Laay di non, mais Bébé Binta nag, non, wuy ma. Non, eh, wuy leen ma yéen. Non mais eh, barki alxuraanul karimi, non, Bébé Binta toj na réew mi. Man musuma gis lii ci mim réew, billaahi. Non, man Bébé Binta rek lay topp. Waaw, non, non Binta, non, Binta dafa jóge nag, dafa jóge parce que ni muy waxee kenn man mu gisuma ko sax kuy waxee noonu. Ku ne mariage na fi, mais ni Fallou Thiam dafa la namm. Waaw, Faasulaay, waaw, Fallou Thiam foo dem? Non, man dama bëgg Bébé Binta. C'est que maanaam lii la laaj, dafa laaj temps. Waaye saa Tuubaa yi, kaw kaw yi, ñoom Fatou Ndiaye dañ naan xujju mel ne lu ku lekk ay jaanu ñàngoor. Jógewul, defuñu dara. Non, Fatou Ndiaye wérul. Dinaa ñëw ci moom seen boobu muy mel ne ku nekk ci dëj. Ñëwaguma de, dinaa ñëw ci moom. Esa bi damay décortiquer xewu Bébé Binta. Binta nag, macha Allah, kontaan nanu. Xew mi neex la. Gars yi, ñu tàppate écran bi, ñu tàppate. Xew mi neex na, kontaan nanu, ñëpp a bég. Binta, Sénégal gi yëpp a kontaan ci xew mi parce que tamit la fa am doy na waar ci xeetu sañse jongama. Sa yaay ñëw, mais yaayu Bébé Binta gi ko doon yàq ndax ñëw na. Man nag demoon naa bay woo maire bi tey ne ko maire baa teewoon nga gis ngeen ko yéen. Non, kooku dina rus a ñëw, kooku dina rus a ñëw de. Kooku ne Bébé Binta baaxul, ñëw na. Non, kooku ñëwul nag, kooku moom wërta ñëw. Wala demoon na ah yéen. Non, mais nag tey demoon naa ba di ko woo nag. Eh, wuy ma, barke alxuraanul karim, tey demoon naa ba di ko woo ne ko mama jaari ba mu ne maa ma ne ko tu étais présent, xew bi neex na de, mais dama noo garaawul, naa ko bàyyi mu sedd comme que Bébé Binta ñaanoon na ma, ma ne noo amul problème. Mais demoon naa ba kay woo nag naan ko tu étais présent ndax ñëwoon nga, mais dama ne garaawul. Non, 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 c'est pas l'appel, mais daal lu nu mën a wax ba mën koo wax daal mooy xew mi ris na. Bébé Binta toj nga fi, da nga indi sañse, indi jongama, indi classe, indi reewantalu nag. Reewante yi mooy sama jëkkër dama ko bëgg, Fallou Thiam fesiredi yooyu quoi, xam nga dama la nam yooyu reewante gi, loolu moo neex mariage bi, loolu du ko yóbbu, dafa neex. Léegi nag, léegi bu nu génnee foofu nag, maanaam bu nu génnee ci Binta, dañuy daal di ñëw ci Kiné Ndiaye Rose. Ah, Kiné, Kiné kañ ngay sëyi nag? Kiné Ndiaye Rose, Kiné kañ ngay sëyi? Jot na de. Kiné yaa ngi toppe rek. Kiné mënoo ànd ak nit ñi di taxawàllu ban am jëkkër ngay continuer taxawàllu. Kiné Ndiaye Rose, yow fi mu toll amatoo koy àndal di taxawàllu. Faatu sëyi na ba sa ngay fuddan. Bébé Binta sëyi na, Fàllu léegi mu fuddan. Yow nag yaa ngi taxawàllu rek. Gis naa la nag nga toog ci wetu Bébé Binta muuru noonu mel ne ku jóge Éthiopie, taxaw noonu di bokkatu. Bébé Binta naan la lu bees nga bëgg, xam nga yow da ngaa bëgg lu bees, jëlate nga bëgg. Dama ne la nga riigu ci wetu Bébé Binta te xam ne Bébé Binta mii mooy sa xarit te du tricher. Bébé Binta ku la bëgg la, ku la fonk la. Riigul ci wetam te nga bàyyi jaabante bi. Ay waay, ay waay, xanaa doo sonn. Yoonu Tuubaa gi ni mu méttee nag, saxar seeg rang-rang ji, poussière bi, noo ko mënee jàppante guddeeg bëccëg? Wala ñoom seen appartement bi na Dakar ngay ne yow moom Touba di moo fa di seeti Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye bu nekkoon Touba doo fa dem. Yow mii xam naa la parce que bëggoo daray Njaga Njaay, sa lépp yëfu tubaab la. Car rapide yi waxoo ci dara ak buus yeeg tata yi te poussière bi bëggoo ko.
Duudu Njaay sa baay. Dakar lan mën a nekk kay, yow Touba doo fa dem. Léegi dama ne, Kiné Ndiaye Rose, Kiné Ndiaye Rose, Kiné Ndiaye Rose, Kiné wutil jëkkër jot na de. Lambar lambar gi mett na te Kiné yaa ngi gën a gàtt. Saa yu la gisee da ngay gën a noox mel na poto tamaate. Loolu lépp ci la lambaay gee koy waral ak célibataire gu metti geeg taxawàll bi. Wutil jëkkër, wutil jëkkër, ñépp sëy nan. Waaye Kiné Ndiaye yow, Kiné Ndiaye kuy xew nga dem tiimale ko sa téléphone bi. Ay waay jëlal lii lan waaw. Bu demee ca Fatou Ndiaye noonu lay def. Bu demee ci bébé Binta, Binta waaw ñi ngi nii. Yow de xaw ma kañ lan lay defal noonu ki Kiné Ndiaye. Kiné Ndiaye Rose kañ lan lay defal lu mel noonu? Yàgg nga ci jamono ji de. Xale bu ndaw di wëreeru rek. Ah waay sëyil waay, sonn nanu, sëyil sëyil sëyil. Am jëkkër jot na, am na ndox amatoo ko yàndal jamono ji di taxawaalu, ñëpp a ngi toog seeni kër fa tabaarakallah. Kiné Ndiaye Rose sëyil nag. Sama xarit bi Youssou Dieng Salaama woon de ak Dogo, sama xarit ba ca Amérique, ne bu ma la waxati dara, waaye dama lay sànni ay xeer rek, damaa bëgg nga sëyi teel a am jëkkër nag. Kiné Ndiaye, te nga bàyyi àndandoo bu metti bi, amul solo. Waaw, del ànd ak sa morom yoo war a àndal, mooy bébé Binta mii bëgg la lool, teg la ci watam. Yaa ngi dégg? Fatou Ndiaye Touba la jógee, bu ñëwee Touba appartement lay jël indi fa yaay ja teg ko fa. Mbaxalum Saalum lan la mënal ak dëxin bi weesoo loolu mënul la leneen. Yaa ngi dégg? Ceebu jën bu baax sax ñoom mënuñu ko togg, seen lépp ci dëxin la ak ñaari gerte. Yaa ngi dégg? Kon nag yemal ci bébé Binta mi nga xam ne dalaa bëgg te fonk la. Yaa ngi dégg? Waaw kay, Touba daa sori, mënoo jaabante rang-rang bi di jaabante, poussière bi dafa métti te njaga njaay yi dañoo diis. Waaw, waaye yow de fàtte naa ne sax yoroon nga fi oto de. Xanaa oto bi daa paan Kiné wala mi ngi dox? Aca léegi nag Kiné, wutil jëkkër nag, wutil jëkkër jot na. Léegi nag léegi nag gaay, bu nu jógee nag ci bébé Binta, dañuy jàll ci Bas Cuun bala ñoo ñëw ci Fatou Ndiaye. Non non, bala maa ñëw ci Fatou faaw ma ñëw ci jëkkër ju ñàkk fayda ji. Bas sama xarit la, mais dafa def yëfu ñàkk fayda, il faut ñu ñëw ci moom doog a ñëw ci Fatou Ndiaye. Bas Cuun, Fatou Ndiaye kay lay tëje, borom kaala gi ba de kuy sangi néew day faatoo yabaate. Maa ngi ñëw ci moom, damay ñëw ci kaw kaw bi, takk nañ ko ba pare doog a ñëw ci Fatou. Man tey yàkkamtiwuma sama live bi. Yéen nag bu ma dee wax ci Fatou Ndiaye da ngeen di kontaan, xaw ma lu tax. Fatou Ndiaye moom ngeen gën a yàkkamti. Su may wax ci Fatou da ngeen di bëgg. Li tax ngeen di kontaan bu may wax ci Fatou? Fatou dama koo sonal rek, waaye dafa non, dafa kii nag, dafa bëgg nag ndeysaan, dafa bëgg a forcer nag. Xam nga maanaam Touba moom xasida yi moom lañ ko xamee, daa bëgg forcer nag. Léegi Bas Cuun, Bas, yow Bas yaa ñàkk fayda te amoo xel. Bas, naka ngay ñëwee ci mariage su jàmmoor, ñu invité la, invité sa jabar, yëroo micro bi, war a way bébé Binta, war a way Fàllu, war a way ñi xewle, ngay gaaruwaale? Ana koy gaaruwaale foofu? Bas yaa ñàkk fayda. Jël soowu mariage bi yëpp way ko sa jabar ji. Mais mariage bi moom moo ko dañ laa invité Bas. Déedéet, boo amee looy way ak Fatou Ndiaye da ngay bàyyi ba nga tëdd yi ñaar, mu solal la caat becco bu toll fii. Fatou nag xamul loolu, xam naa ancien becco maire yi lay jël, wala mu jël bu yaayam woddoo ko, ndax moom kaw kaw la, miinul lu bari. Woddoo yu mel noonu, defal la ñetti cristal nga wayal ko. Mais lii xewum jàmmoor la, Bas moomoo ko. Ah ah, Bas xew mi moomoo ko. Xewu jàmmoor nga dem fa jël way wa yëpp way ko Fatou Ndiaye. Ana borom xew mi? Ana jëkkëram? Koy gaaruwaale? Jaara Baas talu la. Jaara Baas amul sa jot yow. Non non, Jaara gisoon ni mu rafet, am classe, mat, bari feeling, caaj bëm. Yow kan day Jaara Baas yow moom ngay gaaruwaale wala ñun ñuy wax? Ah ah, Jaara Baas yow xoolu la Bas. Ah ah, moo la jural sa ñaayi doom. Déggoo li ma la wax? Moo la jural say doom nga téye ko. Waaw.
Muy sàmm kóllëre nag seen diggante yee ñaar. Bas yaay baa doola yaay jaam. Non Bas, foogoon naa ne intellectuel nga, ko am bopp nga, mais amoo bopp. Xewum jàmmoor buñ la fa invité, ah xanaa nga way borom xew ma, ñëpp kontaan. Fatou Ndiaye sax mënoon nga koo kase, ñoo xam ne yow cëfoo borom bis bi. Waaye ñëw naan Fatou Ndiaye, Fatou Ndiaye yaay titulaire bi. Kaw bi takk nañ ko, kaw kaw bi takk nañ ko, kaw kaw bi takk nañ ko. La duwe officiellement madame Diagne. Kaw kaw bi takk nañ ko, takk nañ ko, te bëgg nañ ko. Kaw kaw bi. Yaa ñàkk fayda. Waaw yow Bas nit nga. Yow Bas, est-ce que wér nga? Waaw Bas cun bi, est-ce que wér na? Mariage su jàmmoor ngay kaw kaw bi. Kaw kaw bi da ngay bàyyi ba dem Touba. Titulaire bi da ngay bàyyi ba toog sa kër wala ngir xew la dalal. Lii mariage su jàmmoor la. Bébé Binta mooy sëy ak Fallou Thiam. Buñ la invité wayal ci bébé Binta nga tagg Binta sax. Seri Fallou Binta, oh Seri Fallou waay, yaa bëgg Fallou, teral Fallou. E Binta doomu ndeyu Kiné Ndiaye Rose, doomu yaayu Fatou, Seri Fallou Thiam. Ma ne Binta soppe Binta jóg leen taxaw. Bu ko defee yaayam jóg baatare la, ay naw leen gën ak ay mbokkam. Waaye amoo loo fay def lu nu jàkkaarloog sa jabar naan ko kaw kaw bi takk nañ ko. Il a dit oui officiellement madame Diagne. Ay te noom nañ ko. Kaw kaw bi takk nañ ko. Il a dit oui. Fatou Ndiaye titulaire, yaay titulaire. Lu mu fay wut? Xewum jàmmoor la di, dañ laa invité. Non Bas nag yow ndeke dof nga, yow wéroo de. Waaw mais Bas cun bi est-ce que jàmm yi la yéen? Non Bas dangaa feebar. Bas wéroo. Ah non gars yi, nan waxante dëgg rek te Yàlla tax. Bas dafa nelaw foofu parce que xew jàmmoor buñ la fa invité da nga war a way borom xew mi, way ki muy marié. Boo ko mënul nga noppi. Mais Fatou Ndiaye mi nga jël di ko way ci biir xew mi te marié bi nekk fa, loolu yëfu dof la. Nan waxante dëgg, kii wérul. Non mais Bas mi dafa dof, kii dépression la amee. Non wérul de. Te Bas nag dafa tàmm doxaan, maanaam lii la munta téye. Ñaari yoon ñett nga dégg ne Bas mi ngi génnaat ak keneen, fase na Fatou Ndiaye, takk na keneen. Del xool rek ni mu toroxalee ñi lay toroxalee Fatou Ndiaye. Maanaam Bas jigéen moo dee ci xol mi, lu bees, data bu bees lay bañ a gis. Maanaam moom problème mu lëf la am. Noonu la demee. Toog leen di déglu, seetaan leen rek. Di ngeen ñëwaat ci man ne ma Adama doo nit. Di ngeen ñëw ci man ne ma Adama doo nit, lépp waxoon nga ko. Toog leen rek. Léegi dana ñëw ci kaw kaw bi takk nan ko. Il a dit oui officiellement madame Dia su ndaxmaan foo féete, su ndaxmaan foo féete. Man nga tuddee si ndax maan maa ngi nii fi ma féetee ngi nii. Xaaral ma ñëw téegal sa ndey nga xam. Léegi nag yéen noppi leen rek, tey da ngeen reetaan ba bëgg a dee. Léegi nag bu loolu jàllee dañuy ñëw ci Fatou Ndiaye. Cey Fatou, boo gisee Fatou de ween yi da koy tooj rek. Ay waay Fatou Ndiaye waay. Non damaa jaawale photo yi de. Yow kii mooy kan yow? Fatou Ndiaye laay xool di borom ween yu matul yi mooy kan? Wala moom laa fa évité woon? Fatou Ndiaye de laay xool ndeysaan dugal borom ween yi. Damaa jaawale sa tëtëtët. Kay du Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye nag yoroon naa benn photo boo xam ne, waaye photo boobu de ëpp naa teg. Ma ne ko Fatou Ndiaye yoroon naa photo boo xam ne nii de, Kooku ndax mënoo ëpp naa teg sax boobu garaawul, comme que am na jëkkër, comme que am na jëkkër léegi, photo yooyu duma ko teg. Waaw, yoroon naa photo bu garaaw boo xam ne ni da ngay gis ween yi nii muy génn, ween yi nekk fii, waaye photo boobu am na jëkkër léegi, kooku dañ koy baal, duñ ko teg. Léegi Fatou Ndiaye nag, yow maanaam xam nga luy sa problème. Fatou, bëgg nga de, Yàlla xam na ne bëgg nga sañse, bëgg nga bokk ci boy town yi, bëgg nga bokk tamit ci boy yi nga xam ne nii ñoo juddoo Dakar, màggee Dakar, boy yi nga xam ne dañoo maîtriser town bi dëgër ci këcc, bëgg nga mel na ñoom. Mais problème bi mooy da ngeen a bokkul. Yow nitu ndong ak daara nga, dangaa jàng alxuraan wàcci ba Yàlla defee nga wàcc ñetti yoon. Yow Fatou, ni la xamee woon mooy sol ay jàllaabe, sol ay dara, toog sa bitigu mbagg boobu di jaay ay lippaleef yuy rosal tuñ ak ay musuwaar. Bu koor gi daan ñëw nga naan salaamaaleykum, tiim alxuraan ji, bismillahi rahmani rahim, wadduha wa layli iza saja. Bu ko defee nit ñi romb la, nga naan la Fatou Ndiaye, macha Allah, jërëjëf Fatou, dafa sell du wax. Mu naan kay Yàlla baax na, ça va Awa Ndiaye, merci. Jekkalaat kaala gi, defaraat kol gi. Man yàgg naa laa seetaan de, defaraat kaala gi nii, merci. Léegi nag dangaa dëddu alxuraan, dëddu kaala yeeg li paleef yi, maanaam li nga xam ne moo la fal moom nga tegee à côté, di sol yére yu bon rek di taxawàllu. Looloo wëlbati si xel mi nag, nga gis booy taawu ni kenn du ci bokkee noonu, nga bëgg a forcer nag, mais mënoo. Yow mariage su jàmmoor ñépp sañse, nga sol sa tengaade yi nga xamante ni moom la ni jatangee fas yi. Suñ fasu kër bi nekkoon Mori, suñ fas bi nekkoon kër ma jale, buñ ci daan toog, yére bu mel nii la ñuy de teg ko ci kaw bi pour sa taat yi bañ a booy, nga toog ci moo la yóbbu ba tool yi. Lii nga jël sa kaala gi teg ko ci ma nekku nekk ci das, dana la di Bébé Binta daa deele. Fatou, dan laa wax ne Bébé Binta daa deele, yaayam daa faatu, baayam daa faatu, wala daa mbokk mu dee, ngay kaalawu mel ne ku nekk ci dëj. Kan moo dee? Nekkuñu ci dese. Fatou, nit da ngay simple. Nga jël sa xef yi aj ko ci kaw mel ne ku monté ay tànk, ay wewu nag. Maanaam sañse bi moom dara da cee rafetul. Nekkuñu ci dëj. Yow xewum jàmmoor, ñu invité la, doo am classe, simple tuuti, wàccee sa xef yi, sol lu simple te rafet, ngay kaala woo kat kenn deewul. Lii dangaa daanu. Fii moom xaw ma kan moo la digal nga kaalawu, xaw ma da nga doon léemu, xaw ma loo doon def de, mais ku la ko dugal moom yàq na ko. Kaala xam nga ci kan lañ koy def? Ci nit ñu dee ñi. Bu fekkoon na ne la Bébé Binta daa deele wala daa mbokk mu dee, boo ñëwee mën nga def say xef aj ko, garaawul, sa xef yi mën koo dindi. Muuroo woo sa kaala toog, bu ñëwee nga ne si gil ndigaale, jooy ak moom, patal bët yi, bokk ko moom naqar wi, mais kii mbégte la am. Dindil kaala gi nga téegal ndeyam, tegee ko nële. Sa yére yi nga peinture nii mu mel ne drapeau Mauritanie, nga tegee ko nële, sol lu simple te rafet, comme xoolal, comme Bébé Binta ni mu def, simple lal ko rafet, sa lépp simple, nga ñëw mën cee bokk. Mais Fatou, fii dangaa daanu, gars yi ñu tàppate, dangaa daanu trop lii. Ba pare Fatou Ndiaye bu sañcee day jël ween yi, maanaam li muy sol day naj ween yi ba du mën a noyyi. Gisoo ween yi noonu dugal ci biir mel ne éponge, xool ko. Te nag day bëgg di paccal ween yi muy génn ndeysaan, mais Yàlla da ko may lu mu paccal. Ay ween yu baax moom pour que am ko kat yu dëgër rek. Bas moom bu ñaari yoon ñett moom bu soobee Yàlla moom may at nga am ween. Bas rek Baltasar ambiance un an rek soobee Yàlla moom ku la gisee day foog ne da ngay nàmpal ay ñey. Góorgóorlul, maanaam fii, maanaam Fatou, fii kenn bañu la, fii kenn bañu la fi, mais ñun dëgg lan lay wax, nit da ngay simple. Gars yi, yéen ñi abonné gul ci compte bi, abonné leen yéen ñëpp, 8000 personnes yi, parce que fii lay defee live yi ba la 14, maanaam live yi fii lay amee ba la 14, ndax la 14 la TFM di tijji, dañ koo tëj. TFM bu tëjee rek xam nga ñëppay fuy. Waaw, léegi nag loolu laa amoon ci li may wax tey. Léegi nag émission bi day commencé, tojal sa cott ndey gi ci suuf ak ñafal sa ndey gi ci suuf, day daal di commencé léegi léegi. Waaw, léegi léegi nii damay commencé émission bi, tojal sa cott ndey gi ak ñafal sa ndey gi ci suuf. Waaw, parce que heure émission bi dafa jot.
Gaa yaa ngi koy xaar boobu ba tey, mais heure bi jot na. Maanaam tojal sa cott ndey gi, heure bi jot na. Léegi faaw mu am, su ko defee ñu mën a continuer. Waaye de tey damaa joué woon, damaa misé woon sama xaalis bi ci Napoli. 5000 euros laa waroon a gañe. Marseille dóor na, ñëpp a dóor. Napoli katt ndeyam rek ne du dugal, def 1-1. Match bi ñu naan ma jaayal ticket bi 1000 euros, ma naan ko duma ko laal. 5000 euros laa leen di wax de. Jaayal ticket bi deux, ma ne leen duma ko laal. 1300, ma ne leen duma ko laal. Toog rek yaakaar ne Napoli dina dugal. Ma dem ba 80, ñu may wàññil naan ma 800 euros, ma ne leen duma ko laal. Ku laal 1500, nu muy laalee 1100 euros? 5000 euros laa waroon a gagné tey nii may wax ak yéen nii. Maa ko misé woon tey sama xaalis. Napoli may wax duma ko laal, affaire bi di ma fay rek, ma ne duma ko jaay. Ndeke Napoli daal noonu la mujjee, ñu may faye ka wàññi, faye ka wàññi ba mu niil. Noonu laa kattee ndeyam xaalis bi, ñàkk ko. Napoli katt ndeyam. Napoli moom du équipe quoi, barki Serigne Babacar Sy.